Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, sant ak ngërëm ñeel na leen bu baax a baax. Tey jii mun nañ ne moom mi nga xam ni moo di Maman Amy Dia. Maman Amy Dia bokk fi nga xam ni moo di parti bi di Pastef les Patriotes wala ex Pastef les Patriotes, faro fi nga xam ni moo di Géejawaay. Ginnaaw ab jàpp gi nga xam ni yàgg na loolee, ba tax na sax lenn ci ay naataangoom ak ay doomam ak njabootam doon sàkk bu baax a baax ci lu mu gën a gaawee ki nga xam ni moo di président Macky Sall ak justice bu Sénégal ñu daal di bàyyi seen yaay, bàyyi seen tante, bàyyi seen umpaañ, bàyyi seen bàjjen gile, waaye bàyyi seen ki nga xam ni naataangoo parti la di woy ci turu Maman Amy Dia, ngir kat ginnaaw jamono gi nga xam ne téew nañ ko te ñoom kat dañaa jàpp ni deful dara, ndax kat saa su ne lépp loo xam ni moom lañ doon teg ci ab ndoddam, loolee nekk na mbir yi nga xam ni wu nañ ne état bu Sénégal moo ko teg ngir kat xam ni kii dafa bokk parti bi di Pastef les Patriotes, waaye nekk na li nga xam ni dëgguwul benn yoon. Te loolee mën nañ ne moom Maman Amy Dia, jamono gi ñu waxee ak yéen, ginnaaw yaramam bi nga xam ni tege woon na tàmbe sax ba sax jamono gi ñu toll nii mu nekkoon ak cri de cœur bi nga xam ni njabootam amee nañ ko bu baax a baax, joytu bu baax a baax ci ginnaaw bi nga xam ne yóbbu nañ ko foofee ci hôpital Abass Ndao, ngir xamle kat dafa am ay lenn ci trace yi nga xam ne dafa nekk crise, rawat na ci lu jëm ci wàllum diabète. Mën nañ ne boobee tey jilee moom Maman Amy Dia, ci ginnaaw bu ñu dégloo kii nga xam ni moo di ak avocat am daal di wéy ci turu maître Moussa Sarr, moom maître Moussa Sarr daal dinay xamle kii di Maman Amy Dia daal nañ ko bàyyi bàyyi ndég ndiku. Waaye mën nañ ne ginnaaw bàyyi ndég ndiku boobule nga xam ni daal nañ ko bàyyee, moom mi nga xam ni moo di Maman Amy Dia daal dinay def nag saa su ne dina dem foofee ca tribunal ngir kat présenté bu baax a baax ngir ñu xam ni kat kon muy mu ngi ci mbir biir réew mi lee. Ca loolee mu nekk ay mbir bi nga xam ni saa su ne kon nag jamono guñ toll nii mën nañ ne Maman Amy Dia donte bàyyi nañ ko, waaye nag bàyyi bi ngi ko bàyyi nekkul ni bàyyi définitivement, waaye bàyyi ndigu la, maanaam liberté provisoire lañ ko daal di def jamono guñ toll nii. Waaye nag lu mënta am ba am, bàyyi bu mënta doon waaye salaam ak ngëneel la daal di amee, ndax kat génn fexe sa dem sa kër dara daa ko dara dàkk ko ngir kat liberté ci la lépp nekk. Loolee la ñuy ñaan Yàlla ginnaaw Maman Amy Dia mu dem ba am li nga xam ni moo di liberté totale, ndax kat loolee kenn ku nekk moom nga daal di sàkku. Ñu ñaan Yàlla bu baax a baax moom ak i naataangoom yi nga xam ni saa su ne ñu ngi ci biir prison yi leen ñu bàyyi leen ñoom ñi le. Kon nag daanaka jamono guñ toll ni Pastef les Patriotes wala ex Pastef les Patriotes, ginnaaw mën nañ ne 2 fan yi ba 3 fan yi wala weer giñ toll nii la mën nañ ne wala 2 weer yi ñu génn yi la mën nañ ne ñu ngi commencé bénéficier bu baax a baax ci seen njaboot, ñu ngi leen di bàyyi ndànk-ndànk. Noonee la ñuy sàkkoo Buzz Actu 221 di ko sàkk bu baax a baax mu dem ba law ba faw ba lépp képp koo xam ne bokk nga ci Pastef les Patriotes wala nga bokk ci mim réew di Sénégal, nekk biir réew ba biti réew, foo mënta nekk ñu daal di lay bàyyi nga ñibbi sa njaboot, ndax kat liberté dara dàq ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.